Est-ce que yéen a moom seen rouge bii ngeen yor ak ni ngeen bindee Info Réew Mi? Info ku ko moom?
Info moom information.
Réew mi ku ko moom?
Réew mi ñëpp ko bokk.
Léegi lan moo tax yeneen seen YouTube bi defuñu Info Réew Mi?
Waaw, parce que ku nekk ak li nga moom.
Waa kay, kii jël na ko ba pare. Bu fekkoon ne même arc-en-ciel bi uniquement la góor jigéen ñi jël, siiwee nañ ko, dañ leen ko war a bàyyee, ñu seete ñun leneen. Waaye léeg-léeg terme yooyu ñi leen di bëgg a défendre, te loolu benn député moo taxaw assemblée, ku ñëpp xam, Djibril War, moo taxaw assemblée ne waaw, bu may damay jaaxal ñu naan ay arsan ay drapeau góor jigéen, loo xam ne ni arc-en-ciel la, bàyyi ko ci asamaan, ñu jël ko moomale ko aw nit. Loolu man comprendre ma, mais moo gën a comprendre, dafay naxasaale ak di tappale ak bëgg leen a défendre, moo tax muy tudd lu mel noonu. Mais drapeau góor jigéen, drapeau góor jigéen yi la. Drapeau Sénégal, drapeau Sénégal la. Bu France, bu France la. Bu Belgique, bu Londres, ku nekk am nga drapeau lu la wutaleeg sa morom. Mais bi Sénégal jëlee verte jaune rouge, def benn bidiw ca digg ba, mais la ko ñeneen ña bàyyee, donte moomuñu bidiw, moomuñu verte jaune rouge, mais drapeau bu nekk am nañu ko fesee, ñu bàyyee leen ko. Kon drapeau góor jigéen yi, ku koy jël di ko sol te xam ne seen ñoo ko moom, nga naan non, du ma leen ko bàyyee, ca ñoom lañ lay classé, ñu leen di jàppale. Dafa am góor jigéen direct ak indirect. Daa nga ko xam ne du góor jigéen, mais pro góor jigéen, mooy ñu tuddee pro gay yi dafa am. Léegi nag loi bi dañ cee sóoraale yi dikkagul yu baree bari, lu ci mel ne zoophilie dikkagul ci Sénégal, mais sóoraale nañ ko ci loi bi. Mooy góor goo xam ne nii léegi nee na dafa bëgg a dem di ànd ak néew yi la bëgg a àndal. Non, non, mooy ñi ànd ak bàyyi may zoophilie. Am koo xam ne nécrophilie la, maanaam ñoom léegi jàpp nañu seen droit war na leen a may suñ bëggee dem ànd ak néew bi, ñu bàyyi leen ñu ànd ak néew bi, mooy nécrophilie. Dañ ko dugal ci loi bi, bind ko mu leer.
Prévoir daal.
Ba ci apologie homosexualité dañ ko dugalaale ci loi bu bees bi. Maanaam yow taxaw nga ne non, dañoo am seeni droit, dañu war a xam ne Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, comme ñenn ñi niñ koy waxee. Loi bi bu jàllee, ku toogate ci télé wala rajo ne góor jigéen ñi dañoo am droit, dañ leen war a bàyyi ñu dund seen dund, loi bi day dal ci sa kaw 1 an ba 5 ans.
Ku ko wax.
Apologie homosexualité rek dañ ko dugalaale ci loi bi. Nga xam ne ñun li weesu ak fii ñu tolloog lii ñëw yëpp dañ ko sóoraale. Loi nag du mat, moo tax tout le temps ñu koy améliorer. Mais xel rek moo nanguwul ci Sénégalais yi may seetaan, loi bu fi nekk depuis 1966, ñu ne mën na considérer li ñuy dund tey, munul nekk. Léegi nag loi boobu ñu nekkoon fi lañ wax ne nañ ko améliorer, ndax bi fi nekkoon 100 000 la wax ba 1 million, ñun ñu jëlee ko 1 million ba 5 millions. 1 an ba 5 ans, ñun ñu jëlee ko 5 ans yóbbu ko 10 ans. Mais lii lu simple la te demandé wuñu lu bees. Waxuñ góor jigéen nañ ko rey, waxuñ nañ ko taal. Te ci diine, bu fekkoon diine rek ñun lañ la ñuy doxal, kon dañ naan nañ indi loi buy rey góor jigéen. Mais xam nañu loolu suñu constitution boobaa loi bi du mën a jàll, ndax dëppoowul ak constitution bi. Moo tax ñun biñ bëggee li ñu bëgg, xam ne ngóor jigéen bon na gaa, yeneen bi da ne ku ngeen fekk mu koy def, rey leen kañ koy def ak ka ko koy def. Ñun xam nañ ne bu ñu demandé loolu, loi bi du mën a jàll.
Dëgg la.
Moo tax lan lañ def? Dañu dem ñi seen xam-xam wàcc ci màcc ci wàllu constitution, ñu waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu li mën a ne.
Lu mën a nekk.
Ñu jël ñun li mën a ne, te li mën a ne mooy am na lu fi nekkoon luy xaw a jege li ngeen bëgg, la jël leen loolu ngeen amélioré ko.
Amélioré ko.
Mooy article 319 bi, modifié leen ko, su ko defee mu considérer li nga xam ne ni moom ngeen bëgg yëpp ci LGBT ak agenda yi ñuy déroulé.
Tey réew mu mel ni Sénégal tey ak fi ñu toll ci diine tey, ñuy wax ni rek Sénégal li nga xamante ne rek ñooy jullit ñi ñoo fi ëpp, ñuy xeex li nga xamante ne mooy mbirum góor jigéen boobaak léegi, ndam li të jafe metti lool. Est-ce que loolu tamit yoon la ak fan la nar a jëmale réew mi?
Waaw, man maa ngi jàpp ne teel nañ ñu ne xeex bi jafe na. Pour man jafeegul, ndax fi mu toll nii ñun li gënoon a jafe def nañ ko. Li gënoon a jafe mooy yóbbu loi bi assemblée ba mu dugg fa, te ñun def nañ loolu. Li gënoon a jafe mooy fexe conscientiser Sénégalais yi bañ xam agenda LGBT yi nga xam ne ni Nations Unies moo ko imposé Sénégal, te loolu def nañ ko. Li gënoon a jafe mooy convaincre Sénégalais yi ba mu bañ def pétition nangoo signé, te lu mu néew néew am nañ million et quelques signatures yu Sénégalais yi. Looloo gënoon jafe, am nañ ko. Li gënoon jafe mooy mbooleem xalifa yi nekk Sénégal, ñu dem toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, wan leen i preuve yu leen convaincre ba tax ñu signé ne nañ ko fi jëlee, te loolu def nañ ko. Li gënoon a jafe mooy woo Sénégalais yi ñu ñëw génn massivement pour ne kat lii dañoo bëgg mu dakk, te loolu def nañ ko, mooy 23 mai. Li gënoon a jafe mooy lii ñu bëgg nan lañ def ba am ko, te xam nañ ni ñuy jaar ba am ko, mooy waxtaan ak ay borom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci constitution bi. Gis nañ ñooñu, wax ak ñoom.
Leneen lu jafe woon mooy waaw, ñun lii ñu bëgg, ndax dana am député bu ñu ko mën a porteel, ndax ñun du ñuy député, te loolu am nañ ko. Ba loolu yëpp léegi sotti na, ba loi bi nee na ca bëx biir Assemblée nationale. Kon léegi lu jafe amatu ci. Léegi lan moo ci des mooy bal bi mi ngi ci camp wu président Assemblée nationale ak député yi. Ñun suñu jaan wàcc na, ñun lañ mënoon def yëpp def nañu ko. Kon léegi lu jafe amatu ci. Sénégalais yi moom wane nañ ne bëgguñu ngóor jigéen. Wax nañ ko, xale yi dóor nañuy góor jigéen ci mbedd mi, lu ne def nañ ko. Ba léegi nag ñu yegg si ci ne li ko mën a saafara mooy gannaaw dëkk bi dëkk yoon la te kenn du fajal sa bopp, nañ dem ci yoon mu fajal nu. Maanaam ñun li ñu jug pour di ko dox lu noble la, ba ci sax ñun dañuy protéger waale góor jigéen yi ñuy dóor ci mbedd mi, ndax ñun waxuñ ne ku fekkati góor jigéen ci mbedd mi dóoral, te mënoon nañoo bàyyi anarchie boobu, ndax loolu réglé na lu bari ci ngóor jigéen. Mooy li may wax, luwaa tëcc ci mbedd mi moom moo fi nekkoon ci ngóor jigéen. Luwaa tëcc mooy xale yi kuñ ci jàpp tëcc la ba nga nooy ñu bala. Léegi ñun dañu jug ne loolu sax gis nañ ne gannaaw jamono nee nañ loolu laajatu ko, léegi loolu nañ ko bàyyi. Léegi lan la ñuy def mooy nañ indi loi boo xam ne nii buñ jàppatee góor jigéen kenn du ko dóor, kenn du ko fitnaal, mais dañuy woo police mu jàpp yóbbu, ñu am ay preuve yu leer, procureur sukkandiku ca, juge àtte la yoon wax ñu teg ko ci kawam. Mais lii lu noble la, lii dong lañ wax. Bu fekkee nag réew mi ñun ñoo ko moom, ñun sénégalais yi dañu am sunu indépendance, tubaab bi yilifunu, mais nun ñoo war a doxal sunu réew niñ ko bëggee. Te aka neexoon loi bi mu bañ a nekk luy jàll assemblée, ñu def référendum, ñu ne oui non, nga xool 90% sénégalais yi danañ ne oui, dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Mais àggaguñ ci référendum. Fi ñu toll mooy dañu am suñuy député yu nu fal, alhamdulilah. Mënoon naa am benn député rek porté ko, mais loi boo xam ne ca départ ba la mat lu mat ñeenti député taxaw ne su ngeen paree lii ngeen di dox, danañ leen ko dugalal assemblée. Durant loi bi pare ak ñu annoncé 22 bi war nañ ko yóbbu, mat nañ 13 députés. 13 députés yoo xam ne ñoom ñoo pare joxe seen signature ne danañ défendre loi bi bu duggee assemblée, plus ñi ci dolleeku ñoo xam ne du signé pour ne danañ ko dugal, mais bu loi bi ñëwee assemblée danañ ko voté la. Ba ci député yi nga xam ne am na benn journal bu titré woon député opposition bi def nañ proposition de loi, mais xanaa yëgul li xew. Député yi nekk ci majorité bi ñu ci bari ñu ngi ci biir loi bi joxe seen kàddu.
Député bi nga xamante ne mooy Ousmane Sonko di candidat, ñëpp xam ne dafa bëgg yor li nga xamante ne mooy réew mi ëllëg, gis nañ ne moom it bokkul ci ñi nga xamante ne rek ñoo appuyé demande bi nga xam ne def ngeen ko.
Waaw, moom laay man dafa am député yoo xam ne dañuy joxe seen kàddu direct ne nañ dugal seen tur ci ñi signé loi bi pour mu dugg assemblée. Ki nga tudd léegi bokkul ci ñooñu.
Bokku ci.
Waaye joxe na kàddoom avant.
Ah, joxe na kàddoom.
Avant, ak ñeneen ñu mel ni moom ñoo xam ne nii affiché wuñu ci dugal loi bi ne bu ñëwee assemblée danañ ko voté, danañ ko défendre. Dañuy dal xel nag ci ñooñu noonu le xaar ba bisu vote ba jot, ñu xool lan mooy xew. Maa ngi jot léegi benn information ñuy wax ne suba ci àllarba ji président assemblée woote na réunion ci proposition de loi bu ñu war a càmbar. Am nañ yaakaar ne bii la pour ñu war ko càmbar. Maanaam ba fii mu toll nii mi ngi en cours. Li ngeen dégg muy ay bataaxal yu jógee assemblée ñu ne député majorité bi ñoo ko génne, ña ko jiite la concerné, ña jiite majorité ba. Mais ñu bari ci majorité bi joxe nañ seen kàddu ne bu ñëwee danañ ko voté. Kon ba léegi loi bi du ay benn communiqué de presse moo koy génnee assemblée, ma nga fa. Li ko fa mën a génnee leneen la, te loolu tollaguñ fa. Ba léegi daal ñi ngi jàpp ne loi bi mi ngi Assemblée nationale, danañ ko examiner, bisu vote dana jot, ñu xam ñan ñooy voté ak ñu dul voté. Te am nañ yaakaar ñëpp ne fii buñ ne fii ñu ne leen merci beaucoup, sant leen, gërëm leen, tatagal leen, woote bis bu rëy, jaajëfal leen. Buñ ñëwul fii te ñaanuñu ko Yàlla, su boobaa la ca war a topp incha Allah danañ ko ca toftal.
La ca war a topp lan lay doon?
Du lu ñuy waxagum, lu ñuy jëf la.
Lu ñuy wax, lu ñuy
Ñun fii rek la ñuy déglu fi mu toll nii, déglu wuñu lu dul fii incha Allah.
Ñu ñëw ci li nga xam ne rek mooy discours président. Chaque fin d'année nag day génn def li nga xam ne rek mooy discours. Discours président année bi nan nga ko jàngatee? Ndax discours bi mu def moom la Sénégalais yi doon xaar ci moom wala ak ndaw ñi? Ndax dégg nañ tamit ci discours am mu promettre rek ndaw ñi li nga xamante ne mooy xëy ak yu ni mel. Tey est-ce que discours boobu lañ doon xaar ci président? Yow nan nga jàngatee discours bi nga xam ne moom la def?
Waaw, man fi mu toll nii moom defe naa temps yi ci jàngat loi bi ak agenda bi lay gën a concentré wu ko jàngat discours président. Wax dëgg fa Yàlla, lenn daal moom laa xam ne métti na ma, te jamonoy Ablaye Wade la ma métti woon ba ci jamonoy Macky Sall, mooy ñëw di wax ak Sénégalais yi làkki tubaab, discours à la nation. Loolu moom lu ma métti la.